Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Maa lay fay.
Di la bëggee.
Di la rëbbëggee.
Sama xarit.
Sama xaritu xol bi. Yow maa la bëgg, sama xaritu xol nga. Loolu Yàlla def na ko.
Alioune Seye Junior, Ibou Afia.
Combat la, combat bu neex la, ba dëgg na Yàlla. Du ko ñaanal Yàlla may ko ndam si combat bi.
Noo gisee instant bi Alioune Seye Junior, état physique am par rapport ak Alioune Seye Junior bu doon bëre?
Waaw, non, nice moom, bii moom nice. Ndax daa nga fekk naa ko dine quoi, fekk naa ko benn du benn du ñaar, daje nañ fa. Muy liggéey ànd ak ay nit. Franchement mu ngi si quoi. Di ko ñaanal Yàlla ko Yàlla suturaal rek dimanche.
Daa mel ni entraînement nga jógee.
Waaw, entraînement laa jóge nii ah.
Daas fanaan.
Waaw, damay daas fanaan la, comme gars yi dañuy bett léegi. Moo tax may teel a pare léegi ah.
Laajoon nañ ko Baba Diaw, foo toll ba tey si combat yi? Ndax gis nañ Fils de Balla am nga ay adversaire, mais sa bëre moo xaw a metti tuuti. Sa combat ak Diène Kaïré, déggoon nañ ñu ne taxaw na à un moment donné, taxawatul. Combat boobu noonu wax ji bari na, mais ba tey Fils de Balla gisagul avance.
Non, gisoo ko avance, gars yi ñoo siy wax rek. Combat gars yi am nañu ko bëgg nag, mais ñu ngi siy wax rek ba léegi nag. Wax dëgg na am na promoteur yu ko bëgg, waaw. Mais man pare naa pour ñëpp, du pour Diène Kaïré rek sax. Pare naa pour ñëpp laa fi nekkal. Ku ma lamb boole mu bëre yow, voilà.
Saison bi su ma jumul benn yoon nga ci bëri.
Waaw, ren benn yoon, benn combat laa bëre ren, benn combat.
Am yeneen combat yoo xamante ni waroon nañ la koo jox mu avorté.
Waaw, amoon na combat bi waroon bëre mu yàqu. Ndogal Yàlla, Yàlla moo dogal du ma bëri waat ren, incha Allah ñu xaar déwén rek, waaw.
Mais ñu gis Fils de Balla biñu daan gis ak bii am na différence. Da nga jàpp ne làmb daa tollootul fi nga ko foogee woon?
Non, dégg nga li ma la wax, dina gën a am différence. Arène nationale boo fa ñëwaatee day xam ne beneen Fils de Balla moo ñëwaat, voilà.
Lan moo tax loolu? Dafa mel ni Fils de Balla instant bi dafa jàpp ne làmb jara du nekkatul foofu.
Non, lamb du foo sax, lamb foo million daa bëri am fenn. Moo tax du ay foo sax, dañ koy respecté. Waaw, xam nga dañ si doon nekk di ci foo nii rek, mais dañoo ne ba xam si biir xam ne am nañ si cër. Waaw, moo tax ñu commencé teg suñu bakkan.
Parce que ñu bari dañ doon wax Fils de Balla tant que amul combat du entraîner, mais instant bi moom yaa ngi entraîné.
Non, ba daa yow déggoo, ba ma jógee sama combat ba léegi may entraîné. Ba ma jógee sama combat ba léegi may entraîné. Boo xoolee xam ne Fils de Balla bëre ak bii benn du benn. Boobu ba léegi may entraîné, wax dëgg na Yàlla. Gaaw bëgg am combat rek, su ma amee combat rek ñu xool.
D'accord, mais lan moo tax nga gis gars yi focus ci Diène Kaïré bi? Da nga jàpp ne mooy adversaire potentiel?
Non, même pas, focus ma sax si Diène Kaïré, ku ma la am boole.
Gars yi dañ cee focus.
Man.
Non, gars yi dañoo focus.
Ah waaw, xam nga dañoo gis ne combat bu neex la moo tax. Waaw, dañoo gis ne combat bu neex la, wax dëgg Yàlla, mais man moom focus ma si quoi. Man ku ma la am boole la may bëre yow.
Même mbay guy gi ki nga ak ki nga xamante ni ñi ngi naan Moussa Ndoye, ñi ngi naan tamit Fils de Balla am na foofu place.
Waaw, xam nga foofu bëre naa fa kenn ba pare, daan naa mbay guy gi ba pare moo tax. Daan naa mbay guy gi ba pare moo tax, waaw. Di leen wax seen combat daal mooy la ku daan baax na.
Ama neex amagul adversaire.
Na ñëw ñu bëre.
Pare nga?
Ama ne pare naa pour bëre moom, Franc pare naa pour bëre ak moom. Barke Sëñ Tuuba, ñëpp pare naa pour bëre ñoom. Waaw, mais na ñëw ñu bëre. Ay xale na ñu bëre suñu biir te bàyyi mag yi. Nañ bëre suñu biir.
Da nga jàpp ne tamit Ama Baldé déclaration bi mu def daa juum?
Non, Ama dafa juum. Réaction à kii, réaction à chaud la def, dafa tàng rek. Moo tax mu wax loolu, mais Ama du yoonam làmb, du Franc sax. Non, loolu xalaatu ko sax. Wax dëgg naa loolu dafa tàng rek, mais loolu ñoom Jules Baldé sax duñ ko ci bàyyi muy bëre Franc.
Wax loolu?
Non, duñ ko ci bàyyi. Franc dafa war a am adversaire mu war a bëre. Du topp dana bëri Ama tamit. Loolu du yoon, loolu du yoonu làmb sax. Bu dëgg neexee rek, Franc ñun ñi la war a bëreel doo ko bëre ak Ama. Voilà. Loolu mooy làmb ji, mais Franc Ama du làmb léegi.
Mais démb def nañ ko di gis nañ ko mu def benn sortie ne Ama Baldé fu mu ko bëggee, dat fu mu ko bëggee, loolu yëpp ne.
Seetaan naa sorte bi, moom bëgg-bëggam lay wax rek, moom bëgg naa bëre moom. Ama ku ne bëgg naa bëre ak moom. Voilà, bëgg gëm-gëmam la wax rek. Mais Ama ku ne bëgg naa bëre ak moom, mbër bu ne bëgg naa bëre ak Ama. Voilà, loolu la rek. Waaw, mbër bu ne bëgg na bëre ak Ama. Wax dëgg Yàlla, Ama mbër bu neexal làmb la, promoteur yëpp sawar si moom. Wax dëgg na Yàlla.
Dégg nañ am ñoo xamante ne ñi ngi naan daf ko waroon daan war bi bañ. Dafa waroon daan Gris Bordeaux, mais lii am na ñu naan.
Waaw, mais ku gaañu mënoo doo ko daan. Ku xas ba gaañu. Te Gris, wax dëgg na Yàlla, Gris neexal na làmb ji. Gris moom ku xool keroog, mais Gris dama ko mujjee bëgg, dama ko mujjee bëgg si làmb ji.
Mais gis naa la nga koy dugal stade daa da koo faale.
Gris sama bànjaay da ko war a dooli laat. Gris chaque dimanche saa war a bëre.
Gris Bordeaux.
Barki Yàlla, chaque dimanche daa war di bëre. Billaay walaay, chaque dimanche daa war di bëre. Gris daa bokk ci làmb. Chaque dimanche daa war di bëre. Voilà.
Mais sa combat ak Gris 2, loo ci xaar?
Ku ma làmb boole, pare naa pour bëre ñoo ñëpp. Barki Yàlla, Eumeu Sène mi may chance, dama boole si ñu muy may chance. Dama si boole. Boo yi muy may chance, dama ci boole. Barki Sëñ Tuubaa, pare naa. Dama si boole boo yi muy may chance, pare naa pour bëre. Ñu muy lu ñu kenn gënu ma see tànk. Xanaa xaw ku ma yeb sax sama combat la Rose sax nga yeb ma sax. Parce que Alxuraan, blessure moo tax nga yeb ma. Ak gaañu gaañ moo tax sax ku nekk di wax. Voilà, mais bu ñu ñëwaatee dañu xam ne beneen Fils de Balla la.
Loolu daf la metti.
Métti sax, maa métti trop sax, su ma nee métti wu ma la. Damay wax lu ma neex, dama maa métti lool. Lac Rose dama ko doon jàpp daan bu mu tëdd. Mais ni mu demee la moo tax. Voilà, mais loolu jàll.
Combat daf la metti.
Maa métti. Li ma nekk nii moom ko yóbbee. Franchement, li ma toog ni bëre ma sax moom ma ko yóbbee, mais sinon kon amaan naa combat bu yàgg ba bëre bu yàgg. Voilà, moom la rek. Mais Eumeu Sène mi may chance, dama boole si booy mi may chance. Dama si boole. Waaw, pare naa. Bëgg naa bëre ak moom tamit.
Ada Fass.
Ah, Ada Fass dañ ko aj. Dañ ko aj, mënu ko, waaw, dañ ko aj. Waaw, mais dañ koy ñaanal rek CNG, Ada daa bokk si làmb. Wax dëgg na Yàlla, un an bëri na. Ada day neexal làmb, dañ ko def sax 6 mois sax wala 4 mois. Mais un an dafa bëri, dañ koy wàññi rek. Waaw, loolu du dara. Làmb tettal la rek, ay tettalam lañ ko jox, ndax mënoo dem si àll bi fay say xaalis fu ne ko dugg fa, nga ñëw tamit ñu naan la asalo. Nga jël sa temps def ko noonu ni ñu la ko waxee.
Sama guy gi bëre, coow li bari, entraîné wul, warul woon bëre, coow li dégg nga ko.
Waaw, dégg nañ ko. Guy gi moom ku ko xam ne parewul, bu dëgg neexee rek, bu ñu waxee dëgg, guy gi ku ko xam ne parewul ci làmb ji. Waaw, parewul sax, xaajul sax bay pare. Voilà, ndax mënoo jël combat bu toll ne àdduna, àdduna ñëpp toog di la xaar sa waay, ngay bëre ak booy koo xam ne ñun suñu morom la. Ah, yow nga jël ko sax, am ñoo xam ne d'accord ñu si. Kon booy bëre war nga si mën a teg sa bakkan.
Kon guy gi même bu feebaroon daa waroon a bàyyi ba wér.
Daa waroon bàyyi ba wér. Boo feebaree da ngay bàyyi ba wér, mais bul tax bëgg bëre sax bul loolu gars yi. Te Ada Fass bu daanee guy gi tey, am na ñoo xam ne da leen di tëb géej, waaye boo ko fexoon yenn booy du bëre yow. Xalaatu ko sax, dafa naan seen mag laa daan. Waaw, loolu yëpp guy gi moo ñu ko yóbbee. Voilà.
Papa Boy Djiné noo gisee?
Waaw, Papa moom wax dëgg na Yàlla ñun xamatuñ si dara affaire bi. Papa moom wax dëgg na Yàlla dañ koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm rek, ndax xam ñun xamatuñ lan la. Papa combat bi nga gën a def yaakaar si combat boobu lay gën a yow yàq. Waaw, moo tax mënatuñ, xamatuñ si dara quoi. Koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm rek. Di ñaanal mbëru gi yaayam combat yëpp Yàlla may leen ndam, ñoom Mathieu, Balla Gaye 2, gars yëpp, képp ku siy bëre Yàlla may leen ndam le 21 incha Allah.
Aja Youssou Ndour, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Alioune Sèye Junior, yàlla na ko Yàlla may ndam, ndam bu sedd guy. Waaw, sama xarit la waaw.
Yow ci loolu daa mel ni entraînement nga jóge.
Man waaw, maa ngi entraîné.
Di xaar.
Di xaar déwén. Waaw.
Sa combat ak Pokola lu ko yàq?
Combat ak Pokola, xaar ma waxaat ko fii. Ndax gaa yëpp ñoo may woo di ma laaj ba xam taxaw na taxawul. Sama combat nag Pokola taxawul. Waaw.
Mais gars yi bëgg nañ ko.
Gaa yi kay bëgg nañ ko. Ndax chaque jour ñu wax si.
Youssou Ndour moo delloo avance.
Man du ma delloo avance.
Lan mooy problème bi?
Nañ ma fay xaalis ma bëre.
D'accord. Kon ñi la fay moo la intéressé?
Liñ ma fay moom baaxagul, mais bu ma fay xaalis ma bëre. Waaw.
Sama xarit bi.
Sama xarit nga, da ngaa baax. Papa, yàlla na ko Yàlla may ndam. Ak Tidiane Faye mi sama doom di yaay. Yàlla na ko Yàlla may ndam mu sedd guy ak suñu waa écurie. Képp ku am combat Géejawaay rek, yàlla na Yàlla may ndam. Bàyyiwuma kenn. Yee.
Suñu mag. Ah, Youssou Ndour a ji.